Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xam naa di ndokkeel Sëriñ Xaadim Buso ci waxtaan wu am solo bi mu def démb, neex na lool, topp nañ ko mu jeex, waaye macha Allah. Xam naa Sëriñ Xaadim nag leen rek mooy sikk si moom, xam naa boobu mënoon di bari dal wala ngay faral di def waxtaan ci groupe yi moom day am solo, ndax yow say wax day am solo lool, te da ngay wax ci domaine yoo xam ne danga caa xam lu baree bari loo xam ne ñu bari xamuñu ko. Kon xam naa ne boo mënoon di faral di jégal waxtaan yi moom dana neex fi noonu lool, dana am solo. Di rafetlu itam juhud yi nga xam ne mbokk yi nga koy def ci leeral lënti chia yi, ndax Sénégal fi ne dafa toll ci marxala bu doy waar, ndax mubtadia yi dañ ko songandoo, daa mel ni chia yeeg wahabiya yeeg quraani yoone yeeg ñi nga xam ne sax dañoo far wedd Yàlla, ay mbir yoo xam ne daal ci boo xoolee daanaka 50 at ci ginnaaw mën naa am ci yeneen réew lañ ko doon dégg, dañoo jéggi duggandoo réew mi. Xam naa jamono ji nag moom kon ahlu sunna am nañu liggéey, ko jëmal sëñ Souleymane Badiane, sëñ Xaadim ak sëñ Modou Kama ñu ngi ciy liggéey liggéey yu rëy. Ku ci ne nag am na foo xam ne yor nga fa danger bu rëy rëy boo xam ne aaja nga raddu. Xam naa ñu ñëw nag ci sunu xalqa ñaareel ci li nga xam ne tàmbali woon nañ ko fi démb ci mbirum kooku ñu wax Mouhamadunil Amin Diop, ñu yónnee woon ñu ay audio, ñu am fuñ ci yemoon démb, moom lañ bëgg a wéyal. Xam naa kon ñu wëy ci loolu, mu mel ni waa ji da doon wax ne tasawuf moom aw yoon la woo xam ne dañ koo fent, yoon wu ñu fent la woo xam ne sharia indiwu ko, dañ koo jëlee ci philosophie, dañoo jëlee ci philosophie ay mbir yu danger lu ci mel ni wahdatul wujud ak yu ni mel. Loolu nag wax ju garaaw a garaaw la joo xam ne defoon naa ne sax bu ko waxee da ciy indi ay dalil daal ni lii kat ci tasawuf la bokk, ci philosophie lañ ko jëlee, waaye wahdatul wujud laa dégg mu tudd wahdatul wujud nag ci son yi ma dégg moom bu noon diwa ko wax boole indi ci ay tegtal ci lay gën a neex a tontu, ndax mbirum xam-xam dafa xaw a doy waar. Boo jekkee ne nee na nangam te doo indi masdar bi, mbaa boog man yi audio yi ma jot man loolu waxu ko ci, day doy waar. Li ma seetlu nag mooy wahabi yi moom ku ci mel ni Ibnu Arabi lañ ko daan faral di jiiñ ak ñu mel ni moom, te seen wax jooju xayru musallamin bihi, ndax ku ci mel ni Sha'rani def na ci liggéey bu rëy rëy, génne ay texte Ibnu Arabi yoo xam ne wane ne moom jubluwu ca loole. Xëy na nit ki mën naa bañ a xam la ci Ibnu Arabi jublu, mu di ko tuumal ci kaw njortam, waaye yooyu texte moom diis ko wax bu noppi di wax loolu ci même téere bi. Kon indi woon ab texte daal ni kii wax na lii, waaye wax rek ne tasawuf tariqa mubtadaa la, dem sa yoon. En tout cas tasawuf moom mooy at taxalli wa taxalli ci tënk, fexe ba tàggoo jikko yu bon yëpp, fexe ba tàggoog jikko yu baax yi. Waa tasawuf Sëñ Tuubaa nee na wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari. Kii mooy suufi ci noonu, boroom xam-xam boo xam ne daa jëfe xam-xamam, jëfe ko dëgg-dëgg te jéngut nag ba mujj nag sell ci mboolem nëx-nëx yu baaxut yi. Kon yow ginnaaw kii la waa tasawuf ne moo kii la waa tasawuf wax ne mooy suufi, yow nga jékki-jékki ne kooku du suufi keneen la, ba noppi wax noonu wax ji bàyyi dem sa yoon, loolu day xaw a xoromu lool. Du yoonu xam-xam itam nag, ndax yoonu xam-xam mooy bu fekkee da ngay tadda'i, in kunta mudda'iyan fa dalil, in kunta naqilan fa sixa, aw mudda'iyan fa dalil. Bu fekkee da ngay tuxal, indil fa nga ko tuxale. Bu fekkee da ngay woote woon mbir yi nii la demee, nga indi ci dalil. Waaye jékki-jékki ne tasawuf nii la mel rek, dañ koo fent, ànd ak ne loolu nag dara amu ci moom. Tasawuf moom du luñ fent, ci yonent bi la dale. Li ñuy wax suufi yonent bi ci boppam moom la woon, kon du lu ñuy fent. Xam naa ne ku liir xelya bu Abu Nu'aym da nga xam ne ñi ñu baax ñëpp suufi lañ.
La ko dal saaba yi ba fii may waxee yow nag. Yow nag boo amee ak suuf yi goo xam ne nee nga mooy suuf yi, waa tasawuf ne la loolu du tasawuf, nga ne tasawuf la, da nga ciy indi ay dalil, waaye bu ko wax rek sànni. Xam naa nag texte yu baree bari ci yi nga xam ne moom la gaa yi sukkandikoo naa gaa yi dañoo wax wahdatul wujud daanaka ñaari xeet la yu ci baree bari, ñeen dañ koy tuumal ay kilifa yoo xam ne lañ bëgg a wax la ñu xamul, ndax ibaaratu suuf yi dafa mën a teey. Ibnul Qayyim waxoon na leen ko noonu na leen ibaaraat yooyu am na ñu koy wax ñoo xam ne fitnaal na ñaari gaay, am na ñoo xam ne dañ koo dégg ko nu dul noonu, waaye am na ñu ci sukkandiku itam di leen takfiir, te ñoom ñaari gaay yëpp dañoo juum. Ndax ñaari xeet lañ, am na xeet woo xam dañ koy wax ci jamono joo xam ne dañoo tàggu seen sago. Loolu nag boo demee ci Majmuu al-Fatawa bu Ibnu Taymiya xaajum ñetteel bi page 461 dafa wax ne fa hada tawxidu huwa alladi jaat bihi rusul wa nazalat bihi alkutubu wa ilayhi tushiru mashayixu sufiyati wala boog mashayixu tariqati wa ulamaau ddiini, lakin bacda dhawi al axwaali qad yaxsulu lahu fi xaali alfanaa'i alqaasir sukrun. Nee na tawxiid bii de mooy bi nga xam ne moom la yonent yi indi, mooy bi nga xam ne itam téere yi ci lañ wàcc, te mooy li nga xam ne sëriñi tariqa yi moom la ñuy junj, borom xam diine yi itam moom la ñuy junj. Waaye ñenn ñi nga xam ne dañoo yor aal, léeg-léeg ñu àgg ci fanaa wala loolu ñu ak màndi, wa raxbatun an siwa wa sukri, dañuy dem ba leneen lu dul Yàlla duutuñu ko soxla, ba mel ni dañoo màndi ba duutuñu ràññee bila tamyiizin. Wa qad yaqulu fi tilka alxaali subhaani aw ma fi ljubbati illa allahu aw naxwu dalika min alkalimat. Nee na jamono jooju na nga xam ne aal ji daa dikk, léeg-léeg ñu ne subhaani, tudd naa sama sell, nga xam ne day mel dañoo jàpp seen bopp Yàlla, wala ñu ne sama biir mbubb mii kat Yàlla dong nga ci ne, kon day mel ni kon aw yaram moom mooy Yàlla. Aw naxwu dalika min alkalimat, wala yoo mel noonu ci ay baat, allati tu'tharu an abi yazidin albastami aw gayrihi min al asixaai wa kalimatu sakraani tutwa wala turwa. Nee na wala baat yu mel nii ni ki may Yàlla ak subhaani nga xam dañ koy nettali ne Abu Yazid al-Bastami da ko da daan wax yu mel noonu, wala ku bokkut ak moom. Waaye nag koo xam ne la wax baat yi wax moom koy wax ci jamono àll la ko fekk dafa màndi ci lu mel xeetu màndi gu mel nii nga xam ne du ko araam, loolu dañ koy taxañ waaye du su ko nettali. Waaye dongam yii nag daa mel ni yooyu baat duñu ko taxañ, waaye dañ ciy sukkandiku di def seen campagne ngir jéem a def lan, jéem a yaatal seen woote. Loolu mooy wenn xeet wi. Weneen xeet wi itam nit ku ne càndang nekkut ci àll dana koy faral di wax, waaye al ibratu laysa bil lafzi walakinahu bil maana, lañ ci jublu moo mat a xam. Ndax Ibnu Xajar al Haytami ak ku mel ni Ibnu Qayyim al Jawzi wax na leen ba tàyyi ne ñoom dañoo am ay istilaaxaat. Ibnu Qayyim al Jawzi nee na la waa tasawuf dañoo wax ne noonu gaa yi ishaaraat lañ, maanaam dañuy junj waaye du tey ceegéen dañuy def ay ibaaraat. Yow nag bu fekkee ibaara nga xam, dugg ci seeni wax di ko firi ci kaw ni ngay dégg, te ñoom nee nañ ñoom seen bopp wax nañ la ne la jubluwuñ ci li muy li zahir bi tekki. Ku ci mel ni Ibnu Arabi sax yaakaar naa àgg na ci sax ne ku àggul fenn fi bul liir suñuy téere, ndax xam na ne moom li muy wax doo ko xam. Nga dugg ci nag demee sa xelum bopp di ko firi naa wax ne lii ca dëgg-dëgg yaa tooñ ka ngay bëgg a tuumal, waaye yaa tooñ sa bopp itam nag, ndax yaa ngay wax loo xam ne wóoru la, te loolu wax lu dëgg la, ndax yow ibaara nga xam. Moo tax Ibnu Taymiya wax na ne, Ibnu Taymiya boo demee ci Majmuu Fatawa xaaju ñaareel bi page 374 dafa wax ne fa qawlul qaa'ili inna rabba wal abda shay'un waaxidun laysa baynahuma farqun kufrun sarixun wala siyama ida daxala fi dalika kullu abdin maxluuq wa amma ida araada bidalika cibaadallahi almuminina wa awliyaahu almuttaqin Fa haulaai yuhibbuhum wa yuhibbuunahu wa yuwaafiquunahu fi ma yuhibbuhu wa yardaahu wa ya'muru bihi faqad radiya allahu anhum wa radu anhu wa lamma radu bima yarda wala bokk wa lamma radu ma yarda wa saxitu ma yasqutu kaana alxaqu yarda li ridaahum wa yaxdabu li gadabihim id zalika mutalaazimun min at-tarafayni. Nee na nit ki de bu ne jaam bi ak boroom bi menn mbir lañu, amuñu benn différence, nee na loolu moom ak kéefar la gu leer. Waaye nag bu fekkee da caa namm ne bu fekkee la waa ji bëgg a wax mooy jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo ko gëm ak yi ak wàllu yoon yu ragal Yàlla yi, bu dee ñooñu de moom ñooñu bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na leen, dëppoo nañoo ak moom ca la mu bëgg ak la mu gërëm ak la muy digle. Kon bu jamono jooju nag kon des Yàlla gërëm na leen, ñoom it gërëm nañ Yàlla. Ba nga xamee ne àgg nañ foofu nag, nga xam ne lu Yàlla gërëm la ñu gërëm, lu muy bañ moom la ñu bañ. Kon nag Yàlla day gërëm ngir seenu gërëm, di mer ngir seenu mer. Ndax ñaari mbir yooyu kon ñoo taxoo. Kon nga gis ni Ibnu Taymiya àgg na ci di wax ni nit mën naa wax lii ba noppi jublu ci maanaam wér, Yàlla ak jaam bi lenn la. Kon li nga ci mën a dégg rek mooy wax ji moo mat a lijjanti. Ibnu Taymiya sax wax na fii lu mel ni sax wax na ko ci moom Fatawa ci yenn bërëb di ko askan sax Isa ne bu fekkee wér na lu mel nii la ci jublu, te Isa ab yonant la, te wax xeeti wax yu mel nii la. Kon lii jafe-jafe bi mooy dugg ci ibaaraat yoo xamut di ko firi, ñaari tooñ la lay yóbbee. Da ngay tooñ sa bopp ndax dana la wax loolu lu dëgg, ndax yow baat yi ngay firi te waa ji nee na la moom jubluwoo ci zahir bi. Da nga sosal nit ko wërta sosal itam. Bu dee ci ñiy wax nag xeet yu mel nii, ndax du suufi yëpp itam am na ñoo xam ne duñ waxee nii, waaye ñu koy wax itam seen istilaaxaat boo ko xamul bu noppi dugg ca lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. Waa ji waxaat ne tasawuf mooy kuréelu jamono, mooy fitna bi gën a rëy ci jamono ji, ndax ay defkati biddaa lañ, ñoo gën a danger yahuud yi ak chrétiens yi encore. Loolu nag moom daanaka duñu bett ci Wahhabi yi, ndax lem nàmp rek lay wax, ay sëriñam loolu la ñu waxoon. Rey nañ ci ñu dul jeex, jàppe leen yéefar, jaay leen doole, nangu seeni suuf ak seeni alal. Kon bu ñëwee lam nàmp mu di ko wax, loolu du bett kenn. Waaye nag xëy na li leen ko teg mooy boo bëggee teg biddaa te ahlu sunna nanguwuñ ko, doo mën a jubóog ñoom. Waaye loolu du kiimaan, ndax nit koo xam ne ba muy samp ay yahuud ak chrétien lañ wax ne ñoo ko doon jàppale, bu dalee ci kaw ahlu sunna wal jamaa du bett kenn, ndax ñoo ñoom li leen ñor rek xëy na moo doon jullit ñi teqli ko, ñoom def leen ab élément. Waaw, moo tax borom xam yi leen teel a xam, teel nañoo lijjanti nit ñi ay xawaarij lañ, ñii nit biddaa lañ, leer lañ ko ci téere yi. Wax na itam ne borom xam yi dañoo wuute ci ban dat la tasawuf tàmbali. Waaye ne li bokk na ci li soof ci mbiram day bari lu muy wax loo xam ne du indi benn masdar. Xam nga borom xam yi wuute nañ ci kañ la tasawuf tàmbali, doo indi masdar, tax yaakaar mu ne mën na koo indi, ndax loolu moom mu arrifoon yi duñ ko wax. Mën nañ laa wax moo tasawuf nag, waaye tasawuf daa tàmbali moom gisuma ko ci wax ci ñi nga xam ne ci ahlu sunna lañ bokk, ndax tasawuf daa tàmbaliwul moom, tasawuf ci yonent bi la tàmbali. Waaye jékki-jékki sànni wax li tax bokk na ci lii tax radd buy soof mooy da ngay bëgg mu wax benn masdar nga mën a dellu ci masdar ba xool ba xam ndax li mu wax, xool ba xam la mu wax door caa indi sa tontu, waaye day jékki-jékki rek ne gaa yi wuute nañ ci nangam. Bu yëgutoo moo teewee defoon na ko ci Ibnu Xaldun, defe naa leeraloon naa ko fii ba ñëpp xam ne daa sosaloon Ibnu Xaldun, waaye kii waxut benn masdar. Kon loolu moom daanaka dañ koy bàyyi noonu rek jàll. Waxaat na itam ne al imam Shafi di jégalu ci vocal boobu noonu mu demee, Wax na itam ne al-imaam Shafii dafa wax ne am na ay zanadiqa yoo xam ne ci waa tasawuf lañ bokk, ñoo xam ne dañuy def loolu ñuy wax taxbiir. Loolu nag yaakaar naa sosal imaamu Shafii du ko romb, ndax man texte Shafii bi ma gis man tudd ci tasawuf fenn. Taraktu waqad ahdasa zanadiqatu shay'an yusammunahu taxbiir. Loolu laa gis. Am na ay naafiq yu sos lu ñuy wax taxbiir, nga xam ne xeetu woy la wala xeetu ay yu ñuy jàng di ko woyantoo, wax ay xasida la woo xam dañ ko toppoon bàyyi alxuraan. Loolu nag bokkut ak ña ko doon def waa tasawuf, ci waa tasawuf lañ bokk. Kon boo jékki-jékkee rek ni alimaam Shafii nee na suufi yi ñoo doon def loola, loola aw sos lay daal di mën a tudd moom, ndax Shafii yi moom tegsam bi ma ci gis amut fu mu tudd tasawuf. Wax na itam ne alimaam Shafii nee na law anna rajulan tasawwafa awwala nahaari laa ya'ti zuhru xatta yasira ahmaq. Wax na itam ne alimaam Shafii nee na maa lazima ahadun suufiyina 40 yawman fa aada aqluhu abadan. Nee na alimaam Shafii daa wax ne ku bu fekkoon ne nit daa dugg ci tasawuf ci njëlbeenu bëccëg bi balaa tisbaar jot mu nekk koo xam ne dafa dof. Waxaat tamit ne kenn du takkook waa tasawuf 40 fan ba noppi sama xel dellusiwaat ci yow. Tey waa ji Ibnul Jawzi la wax ne moo ko wax. Ngir tontu lii mu wax nag dañ naan ko ana sanad bi, ndax Ibnul Jawzi moom indiwul sanad bi, ndax Ibnul Jawzi mi nga xam ne moom la ko askan tuddut sanad ba ci Shafii. Wa man bu dee nusxa bi ma ci war dane wa bi isnaadin an Yusuf Yunusa ibnu Abdil A'la, wa bi isnaadin an Yunus ibni Abdil A'la, wa hada la yasaxu, ndaxte loolu wérut, ndax sanad bu ñëwut. Kon bala ngaa wax dara da ngaa war a fexe ba sanad bu wér ba noppi. Bayhaqi indi na ko ci beneen sanad, mais moom itam am na ku ñuy wax Ibnu Bahr boo xam ne soxla nañ ko ko tawsiq. Te it bu fekkoonte ne wér na itam Abu Naim solowaat na ko ci lafz boo xam ne day weddi bii, ndax lafz bi nga xam ne moom la Abu Naim mu indi dafa wax ne Shafii waxut law anna rajulan, waaye la ca ñëw mooy lawlaa anna rajulan aaqilan, lawlaa anna rajulan aaqilan tasawwafa lam yati zuhru xata yasir ahmaq. Nga xam ne ni ko Abu Naim solo moom day weddi li nga wax. Kon bu te Abu Naim moom indi na sanad, te yow li nga wax yow indi woo sax sanad bi moom, te boobu Abu Naim bi day weddi li ngay wax. Kon foofu problème a ngi, ndax boobu Abu Naim moom lawlaa waxut law anna rajulan, waaye lawlaa anna rajulan la ñëwee boobu Abu Naim. Bu dee ñaareelu asar bi nag te moom mooy maa lazima ahadun sufiyata 40 yawman fa aada aqluhu ilayhi abadan, kooku Ibnul Jawzi tudd na ko waaye indiwul sanad bi, wa anhu aydan rek la wax. Loolu it di ci sukkandiku. Kon lii ci gàttal li nga bëgg a sukkandiku wax ne Shafii daa sikkal tasawuf dara wéru ci. Day mel nag wahaab yi tàmm na fekk lu wérul mu di ko askan as-salafu saalih, moom as-salafu saalih loola du mbett. Ni ñu koy defee ci mbirum aqida ni lañ koy defee itam ci buñ bëggee sosal ahlu sunna. Xam nga lii doy na waar, jékki-jékki ne Shafii yi nee nangam du doo indi dalil, Ibnul Jawzi nee na rek ngay wax, Ibnul Jawzi indi na ko ci téere sàngam rek ngay wax, te Ibnul Jawzi da koo tudd waaye waxut benn sanad. Te téere bi ngay wax sax yow boo demoon Ibnul Jawzi yow dama la fa wan moom muy surtout Talbisu Iblis boobu boo fa demoon da nga gis ne sa pas-pas da koy daaj yow wahabi bi. Loolu lu xoromoo xoromu la ci loo xam ne moom waxi boppam la, lu jub askan wut kenn. Te it bu fekkoonte ne ñaari affaire yi wér na ñi itam loola aw lay da caa niwut. Moo tax Al imaamul Bayhaqi bu fekkonte ne affaire bu wér na, dafa wax ne Bayhaqi nee na wa innama araada bihi man daxala fi suufiyati waktafa bil ismi an il maana wa bil rasmi an il xaqiqati. Nee na kon lam ciy jublu, man la ci Shafii jublu ci affaire boobu mooy ko ku dugg ci tasawuf nga xam ne tur bi dong nga yor, waaye ca dëgg-dëgg lay dëgg-dëgg tasawuf yow nekkoo ci. Bayhaqi nee nañ kooka la ci jublu. Nee na wa innama araada bihi zamma man yakunu minhum bi hadihi sifati. Wa amma man safa minhum fi sufiyati bi sidqi tawakkuli ala Allahi azza wa jalla wa isticmali aadabi shariati fi muamalatihi maa Allahi azza wa jalla fi libadati wa muamalatihi maa annaasi fi lishrati, faqad xukiya annahu aasharahum wa axada anhum. Nee na ñi nga xam ne nag ñooy suufi yi dëgg, nga xam ne ñu sell lañu, nañu wakiirloo ci Yàlla doon lu dëggu, dañuy jëflanteeg teggiini sharia doon lu dëggu, di jaamu Yàlla, di jëflanteeg nit ñi. Nee na ñooña nettali nañ jële ci Shafii yu ne ak Shafii yu dëkkoon naag ñoom, jël na sax ci ñoom, maanaam na sax loo xam ne ci ñoom la ko jële. Kon boo demee ci Manaaqibu Shafii bu wéroon sax ab dalil la caa niwut, rawat na nag bi nga xamee ne wéru. Di dugg ci waxi borom xam yi te comprendre dëgg-dëgg lañ bëgg a wax, loolu ci moom dafa xaw a garaaw. Moo tax boo demee ci Ibnu Abi Xaatim dafa wax ne axbarana Abul Xasan ana axbarana Abu Muhammad qaala axbarani abi xaddathana Xarmala qaala sami'tu Shafiiya aw qaala li idhab ila Idrisa Ibnu Yaxya al-Aabid wa qul lahu yad'u li. Kon Shafii yi da daan sàkku sax ñaan ci waa tasawuf. Kii Shafii yónnee ci moom di sàkku ñaan muy Idrisa Ibnu Yaxya al-Aabid, ci suufi yi la bokkoon. Moo tax sëriñ Ibnul Qayyim boo demee ci Madaariju Saalikin nee na wa yakfi fi hada sanaau Shafii ala taifatin hada qadru kalimatihim. Nee na loolu rek doy na ci al imam Shafii tagg kuréel boo xam ne seeni baat nii la toll, maanaam waa tasawuf. Kon Ibnul Qayyim moom daa saxal ne Shafii yu daa tagg waa tasawuf, te Shafii yi itam moom ci boppam du dara lu tub suufi yi, moom al imaamu Shafii. Defe naa ne ñii wax naa tasawuf daa tàmbale daa susu, war nañoo jàng xiliyatu alxiliyatu bu Abu Nuaym ngir ñu xam ñen ñooy suufi yi dëgg dëgg dëgg. Ndax ñàkk a jàng bokk na ci lii tax nit ñeme sos, waaye danay waral tamit nit ki ñeme weddi, ndax lu mu xamut rek day defee ni amut. Loolu nag ñàkk jàng da koy teg nit, moo tax ñàkk jàng musiba la. Waa ji waxaat na beneen subha, nee na al imaamu Ahmad daana moytandikuloo nit ñi alxaaris al muhaasibi, ndax li ko waraloon mooy daa xamoon ne ni wut ci sharia. Subhanallah, mën a sa bon. Al imaamu Ahmad problème ba mu amoon ak alxaaris al muhaasibi du problème mu tasawuf, problème mu ilmul kalaam la woon. Te loolu ñi nga xam ne ñooy taarix leeral nañ ko, waaye nit ki bu dëgëreew fit wala mu topp ay lëntalkat lu ne mu di ko wax, dana yàgg wax lu dëgg. Ngir leeral loolu faaw nit ki xam ne al imaamu Ahmad dafa amoon période boo xam ne dafa doon moytandikuloo ilmul kalaam, doonte moom ci boppam nag mujj na ci dugg, moom ci boppam mujj na jëfandikoo kalaam. Loolu Muflih Ibnu Muflih nettali na ko ci al adabu shar'iyya, nee na ñuy wax ne al imaamu Ahmad da ko doon tere loola, wax jooju Ahmad da caa mujj génn, loolu Ibnu Muflih moo ko nettali ci al adabu shar'iyya. Waaye dafa amoon jamono yoo xam ne da ko doon bañ, te Xaaris mii nag daa bokkoon ci ulamaul kalaam. Moo tax Sëriñ Ibnu Taymiya boo demee ci sharh xadiis nuzul dafa wax ne wa kaana al imaamu Ahmad yuxadiru min al kullabiyati wa amara bi hajri al xaaris al muhasibi.
Li kawnihi minhum. Kon moom saxal ne fii ne maanaam la taxoon alimaam Ahmad di ko moytandikuloo nit ñi du affaire tasawuf sa sëriñ Ibnu Taymiya. Moo tax boo demee ci al imaamu Dahabi ci seeru A'laami Nubala daa wax ne ann al imaam Ahmad asna ala xaali al Xaaris, te ne wa warada anna al imaama Ahmad asna ala xaali al Xaarisi min wajhin wa xazzara minhu. Am na anam goo xam ne tagg na ko ca, am wet anam goo xam ne mooy tandikuloo na ko ci nit ñi, ndax Ahmad dafa amoon jamono wax doon bañ kalaam, moom ci waxam nag mujj na sax moom dugg ci fin bi, waaye am na jamono yoo xam ne da ko doon bañ. Kon wet gam ko doon moytandikuloo du wetu tasawuf, loolu lu ma tax xam la. Boo demee ci albidaayatu wan nihaaya tamit da ngay gis ne am na bis boo xam ne Ahmad yi la nekk na foo xam ne daa làqutu, foo xam ne Xaaris Ibnu Xaaris al-Muhaasibi moom Muhaasibi mi moo fa doon waare. Waaye nee na fa saidtu ila imaami Ahmad ila al-ghurfati fa ida huwa yabki xatta kaada yughsha alayhi thumma lam yazaalu kadalika xatta as-sabaahi falamma araada al-insiraafa qultu kayfa ra'ayta haa'ulaa'i ya aba abdillahi fa qaala ma ra'aytu ahadan yatakallamu fi zuhdi mithla haadha ar-rajuli wa ma ra'aytu mithla haa'ulaa'i wa ma'a haadha fala ara laka an tajtami'a bihim. Nga xam ne al-imaam Ahmad dafa toog ci guddi gi di déglu Xaaris al-Muhaasibi muy waare. Waaye nee na ma yéeg cee taax ma fekk al-imaamu Ahmad di jooy ba bay waaj a xëm. Xaaris ak gaayam àndal continuer ci loolu ba ci ba suba jot, ba al-imaam Ahmad sax bëggee dem nag, ma ne ko noo gisee nag Xaaris ak gaayam yi? Mu ne day mësumaa gis kuy wax ci mbirum dëddu Yàlla ku mel ni waa ji, maanaam ku mel ni Xaaris al-Muhaasibi, ñu mel ni gaayam yi de mësuma leen a gis. Te xam nga ñooñu ay suufi lañ, te gis nga Ahmad ñoom ñi ngi wax ci diine bay jooyloo Ahmad ci boppam. Kon war ngaa xam ne la taxoon mu di ko moytandiku loolu du mbirum tasawuf moom. Waaye nag nee na taxut ma gis ne war ngaa dajeeg ñoom. Moo tax al imam al-Xaafis al-Bayhaqi bi mu agsee foofu dane li anna al-Xaarisa, dane qaala al-Bayhaqi, boo demee ci al-Bidaaya wa Nihaaya Ibnu Kasir, dane qaala al-Bayhaqi yaxtamilu annahu kariha lahu suxbatahum li anna al-Xaarisa Ibnu Asad wa in kaana zahidan fa innahu kaana indahu shay'un min ilmi al-kalaam. Nee na mën naa am li taxoon mu doon bañ waa ji di jaxasoo ak ñoom mooy doonte Xaaris mi zahid la ba nga xam ne sax mi wax ci suuf du bay jooyloo Ahmad, waaye dafa amoon lu mu yor ci ilmul kalaam. Wa kaana Ahmadu yakrahu zalika, te Ahmad da doon bañ loolu. Aw kariha lahu soxbatahum min ajli annahu laa yutiqu suluka tariqatihim. Mën naa am li taxoon muy itam muy bañ waa jooju itam jaxasoo ak ñoom mooy yoon woowee nga xam ne moom la Xaaris aw daa xam ne kii attanu ko, munu caa sóobu. Wa ma hum alayhi min az-zuhdi wal wara, noonee ñu sàmmoon ak ni ñu dëddoo woon day xam ne kii mënu ko, moo tax mu di ko tere. Kon ñaari anam moo mën a am, mooy ilmul kalaam bi lay bañ mu jaxasoo moom ngir loolu, wala mu xam ni fii gaa yi toll kii attanu ko. al-Bayhaqi. Kon boo demee ci al-Muntazim tamit dafa wax ne kaana al-imaam Ahmad yunkiru ala al-Xaaris al-Muhaasibi xawdahu fi al-kalaam. Al-imaam Ahmad kon lam doon bañ ci Xaaris mooy mbirum ilmul kalaam. Ibnul Jawzi wax na ko ci al-Muntazim. Ibn Hajar al-Asqalaani tamit mel na ni romb naa ay waxam ju mel noonu ci Tahdibu Tahdib, moom itam waxaat na lu mel noonu. Kon ndax nee na wa rawal xatibu bi sanadin saxiixin an al imam Ahmad sami'a kalaam al muhaasibi fa qaala li ba'di ashaabihi ma sami'tu fi alxaqaa'iqi mithla kalaami haadha rajul. Nee na alxatibu al-Bagdaadi indi na sanad bu wér céng ba ci al imam Ahmad. Al imam Ahmad doon déglu waxi Xaaris al-Muhaasibi, daan ne daal di wax ay gaayam ne man kat ci mbir xaqiiqa yi gisaguma ci waxi ku mel ni Xaaris nii, wala araale ko soxbatahum, waaye nag taxut ma gis ne war ngaa ànd ak ñoom.
Al Ibnu Xajar daa di ci teg ne qultu innama nahaahu an soxbatihim innama nahaahu an soxbatihim li ilmihi bi qusuurihi an maqaamihim. Nee na li tax muy bañ mu jaxasoog Xaaris ñoom, day xam ne maqaama ma ñu àgg kii àggagu fa. Fa innahu fi maqaamin dayiqin la yaslukuhu kullu waxidin wa yuxaafu ala man yaslukuhu an laa yuwaffiyahu xaqa. Nee na nag Xaaris gaayam yooyu kat ci maqaama mu xat lañ ne, tey ragal nañ ne ku ko sóobu mën nga koo bañ a jox àqam ba mat. Kon Ibnu Xajar ak Albayhaqi lañu saxal mooy Xaaris moom lu mu ne woon moom du lu bon. Kon la ko Ahmad doon bañe waajooji jaxasoog ñoom, benn xam ne maqaama ga Xaaris ñoom ak waa ji àggu fa, te bu jéemee dugg ca loola te mënut lañ mën na koo lor, moo tax mu di ko tere. Am ñoo xam ne dañoo gis ne ilmul kalaam bee taxoon, te ilmul kalaam nag leeral naa leen ne Ibnu Muflih al-Hanbali moom leeral na ne Ahmad deltu na ci ginnaaw, te moom Hanbali la nag moom. Te it wax al-Imaam Ahmad yi ñu koy askan sax am na ci boo gisee rek xam ne loole Ibnu Muflih wax moo am. Kon xëy na période ba mu ko doon bañee la woon, waaye tasawuf gi nga ci bëgg a dugal moom yoonu tasawuf néew ci. Waa ji waxaat na fi ne Ubaydiye yi ñoo sos gàmm, loolu nag moom xam naa yàgg naa di ibaadu yi di ko wax, waaye bokkut ak li may gis nag ci Zahabi ñoom ak Suyuti ñoom di wax. Ñoom nag seeni dalil moom buñ ko indi woon rek boole ko ay firnde yu leer, waxuma nag nga jékki-jékki ne Muqrizi wax na ko wala yooyu, maanaam nga indi ci ay firnde yu leer yu yoone ne ñoo ko njëkk a sos. Loolu moom bu amoon mu doy waar mu leer, waaye xam nga nag wax yu wuti firnde wala yoo xam ne duñ indi firnde yi moom dafa yomb ci seeni wax. Ànd ak ne bu wéroon itam problème néew ci, ndax moom lu baax moom bu ko ku bon sosoon itam du ko tee baax. Te gàmm nag jullit ñi dëppoo nañ ci moom, moom dañ cee dëppoo. Ñi ko weddi ñëpp ginnaaw bu ci ijmaa sukkuuti amee lañ ko weddi, ni ko Yaafi waxe ca téere ba, ndax nee na jamono yi ñu koy def ci penku boobu ñu féete woon soowu tamit ñu ngi ko doon def jamono yi kenn weddiwu ko woon. Kon te loolu la ñuy wax al ijmaa sukkuuti. Ànd ak ne lu ami dalil la nag moom, ndax sant Yàlla ci ak xéewal moom loolu moom sariya ko indi. Waaye bu fekkonte ne wér na ne Ubaydi yoon yi ñoo ko sos tamit day jafe-jafe bëriwul, waaye indi firnde yi wane ne ñoo ko sos it moom laa gisagut man. Mu wane waate itam ne yëf yi dafa jaxasoo woon ba Ibnu Taymiya ñëw ak Ibnu Qayyim ci septième siècle bi, ñu bind ci tasawuf daal di leeral lu bari. Nga ne ñoom daal ay mujaddid lañ kon. Ah, sa wax ji du xorom na lool, ndax ñaar ñi nga wax de seenu dund ahlu sunna dañ leen doon raddu. Ibnu Taymiya mii ngay wax de àgg nañ ci dij ko ne ko da ngay tuub ci mbiri aqida yi, mu daal di tuub. Te loolu kutubu taarix saxal nañ ko ba demee ci ad-Durarul Kaamina bu Ibnu Hajar al Asqalaani nettali na ko fa. Am na sax ñu ko nettali ñoo xam ne ñoo ak Ibnu Taymiya ñoo bokkoon jamono, ña ko seere am na ci borom xam yu ñu xam, am na ci borom xam boo xam ne sax bind lu bëree bëri. Boo demee ci almaqalaatu sunniya bu Harawi am na ci borom xam-xam yu mu indi yu mu tudd, yaakaar na kii itam maa koy fàtte borom téere bi, borom dafa wax shubahi man tamarrada alxisni, moom itam am na lu mu ci nettali. Kon koo xam ne ahlu sunna dañoo dajale di la tuubloo, te sub ci nee na biñ koy tëj jullit ñëpp ci dëppoo, wa xabisa bi ijmaa al muslimin, an jullit ñëpp dëppoo ci ne nañ ko tëj, nga ne kooku moo doon def tëj jiit de doy na waar. Waaye nag moom du ma ko mere, ndax damay xam ne dañ koo trompé rek. Waa ji di wax nii, ndax boo ko déggee xam ne day dégg di nettali rek, waaye xam naa ne mbiram taxul mu xam ko. Meneen mbir mi mat a xam tamit mooy sa sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab moom wax na ne inna Allaha subhanahu wa taala baasa Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bil huda alladi huwa al ilmu naafiu wa diinu alxaq alladi huwa al amalu salih. Ida kaana man yantasibu ila addiini minhum man yatacaana bil ilmi wal fiqhi wa yaqulu bihi kal fuqahaai wa minhum man yatacaana al ibadata wa yatlubu al axirata wa talaba al axirati kas-suufiyati wa baasa allahu nabiyahu Bi hada diin al jaamici lin nawayni.
Waaw,
Boo demee ci fatawa ak rasailu Muhammad ibn Abdul Wahab, gis ne wax na lii. Kon moom def na tasawuf ñaari xaaj, diine ñaari xaaj, benn xaaj boo xam ne nee na suufi yi ñoo fa nekk, beneen xaaj bu fuqahaa yi.
mais yaa ngi dégg yaa ngi dégg wax bu baax. Waaw, yaa ngi dégg, yàlla na am jàmm rek.
Ba demee ci Ibnul Qayyim al Jawzi tamit nee na fa kalaamu a'immati turuqi wala boog a'immati tariqi huwa ala hada al minhaaji, fa man ta'ammalahu ka Sahli ibn Abdillahi at-Tustari wa Abi Talib al-Makki wal Junayd ibn Muhammad wa Abi Usman an-Naysaburi wa Yahya ibn Mu'adh ar-Razi,
Yaa ngi nag bëri naa lool. Man dinaa yaa de yaa trop. Mais yaa ngi woon la xool nag bii baax nag ci wax. Yaa ngi nag ci wax nag comme groupe suñ groupe bi yaa ci gënoon a suñ groupe yaa ci gënoon
dilim kilifay tasawuf yi
groupe yaa ci gënoon a bëri, mais groupe bi laa ci ay
ak ñi mel ni Suleymaan Daaraani, di lim di lim di lim di lim di lim di lim.
Ana alaaj leen moom.
Mu ne fa innahum takallamu ala a'mali al-qulubi wa ala al axwal, nee na ci xaal yi lañ wax ak ci jëfi xol yi.
Moom yéen a ngi ci jàmm moom Njaay mooy soxlaa leen nag.
Innama hum xaaimuuna ala iqtibaasi alxikmati wal maarifati wa tahaarati alqulub.
Waaw, moom ñaari jigéen ñi.
Nee na ñoom daal fa ñuy wër rek mooy nu ñu sàkkoo ak ab xam-xam,
Moom ma daa ko wax.
nu xol yi laabe, wa zakkaati nufuusi, nu bakkan yi selle, wa tasxiixil muamala, nu ñu wérale ak jëflente.
Waaw, Njaay yow jàngul ko dara.
Kon sëriñu tasawuf yi, sa sëriñ Ibnul Qayyim nee na ci lii dong lañ ne.
Kon da ngay
Yow mi leen bëgg a féetale feneen nag, xanaa kon xëy na Muhammad Ibnu Abdul Wahab ñoo xam moo xamut, Ibnu Qayyim xamut, yow nga xam.
yow football ak yooyu noonu, yow yéen a ci dara dara.
Waxaat na ci téere bi itam ne zawiyatun min zawaya suluki alxaqiqi, moom tasawuf.
Yow ko war naa ci am ñaata
Sa sëriñ Ibnu Taymiya sax nee na gaa yi biddaa yi nga xam ne ñoo askanu ci tasawuf, nee na
Waaw, baax na, dana xanaa suñ def lay seeti xanaa.
wa qad intasaba ilayhim min tawaifi ahli albidaai wala boog min ahli albidaai wa zandaqi, walakin inda almuhaqiqina min ahli tasawuf laysu minhum.
Looy xaar looy xaar suñ wax.
Nee na gaa yi biddaa yi nga xam ne ñoo askanu ci waa tasawuf, boo xoolee ci muhaqiqoone yi ci ñoom ca dëgg-dëgg ñooñu bokkuñu ci waa tasawuf. Wax na ko ci Majmuul Fatawa xaaj bu njëkk bi page 18.
Ah ah ah
Kon sa sëriñ bala xaaj benneel bi page 18 laa bëgg a wax.
waaw, fii de mooy naaj teg moom xanaa.
Sa sëriñ Ibnu Taymiya ñi nga xam ne sax dañoo yore biddaa, nee na ci dëgg-dëgg ca muhaqiqoone ñooñu bokkuñu ci waa tasawuf.
Waaw, moo ko defee dana
Kon moom jëppiwut tasawuf biddaa, ndax ginnaaw moom ña yore biddaa ci dëgg-dëgg àndal muhaqiqoone bokkuñu ci waa tasawuf, kon tasawuf du biddaa ci moom.
waaw, maa ngi toog bay
Ànd ak ne sax tere na ku ŋàññi tasawuf.
tànn ñu wàcc quoi Njaay.
Ñu bari ci ñoom mustaqimoona la leen tudde, maanaam ñu aw ci yoon wu njub wa.
Ma ne bay tànn bay xaar tànn ren
Nee na fa amal mustaqimuuna min as-saalikiina ka jumhuuri mashaayixi salaf misl al-Fudayl Ibnu Iyaad wa Ibrahim Ibnu Adham wa Ibnu Suleymaan ad-Daarani wa Daarani wa
bay xaar tànn bay tànn. Waaw, su ko départ rek ñu yóbbu
ma'ruufin al-Karaxi wa Sariyu Saqati wal Junayd ibni Muhammad wa gayrihim min al-mutaqaddimiin wa misl Cheikh Abdul Qadir, maanaam Abdul Qadir Jeylaani lay wax, wa Cheikh Hamad wa Cheikh Abil Bayan wa gayrihim min al-mutaaxirin.
ah.
Ñi ñëpp mustaqimoon la Ibnu Qayyim la Ibnu Taymiya ne moom lañ.
Yaa am baaxul ci
Kon sëriñ tasawuf yi même sax ñi nga xam ne dañoo yore tariqa ku ci mel al Jeylaani, Ibnu Taymiya nee na mustaqimoon lañ, ñaaw ci yoonu njub.
Fii 21h40.
Kon waxaat na feneen tamit boo demee ci xaaj bu njëkk bi
Xaaju na, ñu ngi 21h40.
568, nee na wa lihada kaana Cheikhu Abdul Qadir wa nahwihi min al mashayikh al mustaqimin. Nee na lee tax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak kul moom bokk ci sëriñ yi nga xam ne ci yoonu njub lañ aw. Waa ji waxaat na itam ne waa tasawuf dañuy fexe ba nit ñi duñ jàng al ilmu shar'i, dañuy wax diggante nit ki ak diggante sharia. Nee na looloo tax ngay gis Xallaaj ak Bastaami ak Talamsaani, moom sax Talmasaani lay wax, daa mel turu sax xamu ko. Xam naa dañuy fekk benn texte rek ci seen gaa yooyu di lental ñu liir ko. Nañ jël misaal ci Bastaami, ndax ñi mu tudd daa bari, buñ jëlee kenn ku nekk day yàgg. Nee na Ci ñi nga xam ne ñiy dox diggante nit ñi ak xam-xam sharia ci lañ bokk. Talam nee na Talamsaani ak Bastaami ak Xalaaj nee na ñooñu ci lañ bokk, ñi nga xam ne dañuy tey nit ñi jàng. Bu demee ci Shu'abul Iman bu al imam al Bayhaqi nee na axbarana Abu Abdullahi al-Xaafid qaala sami'tu Aba Saïd Muhammad Ibnu Mahmash yaqul sami'tu Aba Ali al-Thaqafi yaqul min ahsani ma balagani an Abi Yazid, min di jéglu kàddu gi nag ni mel tey, min ahsani ma balagani an Abi Yazid al-Bastami annahu kaana yaqul man taraka talaba al-ilmi wa qiraa'ata al-qur'ani wa taqashu'a wa luzuma at-taa'ati wa xuduura al-janaa'izi wadda'a haadha ash-sha'n fa huwa mudda'in. Wadda'a, maa ngi jégalu kàddu gi ni mel tey, wadda'a haadha ash-sha'na fa huwa mudda'in. Nee na képp koo xam ne dangaa bàyyi jàng xam-xam,
Ay jàmm billaay ay jàmm billaay.
bàyyi jàng alquran, bàyyee taqoog topp Yàlla, bàyyee teew néew yi, teewe néew yi, ba noppi di woote suñ mbir mi, yow da ngay wax rek waaye yow néewu ci. Kon kii la waa ji ne bokk na ci ñi nga xam ne day dox nit ñi, day dox diggante nit ñi xam-xam.
Lu dëgg de
Te it noonu la fonke woon taqoo ak sharia. Boo demee ci xel nee na law nadartum ila rajulin u'tiya min alkaramati xatta yarfaa fi lhawaa'i xatta yurfaa fi lhawaa'i fala taxtarru bihi xatta tanzuru kayfa tajidunahu inda al amri wan nahyi. Bu ngeen gisoon nit koo xam daa yor ay karaama ba nga xam ne des ko yëkkati sax ci jaww ji, bu leen wooru ci moom, fekk xoolu leen nu mu demee ci li ko Yàlla digal ndax ma ngi koy def wala mu koy tere ndax mu ngi koy bàyyi, fekk xoolu leen loolu ci moom ba gis ne mi ngi koy topp rek, bu mu leen wor, donte sax nag day naaw ci kaw jaww ji. Moo tax mu ne falaa taxtarru bihi hatta tanzuru kayfa tajidunahu inda al amri wan nahyi wa hifdi al xududi wa adabi sharia. Bala moom daal lu mu mën a def bu doon wane ay xawaariq tamit, waaye nag tënkuwut ci sharia, li ko Yàlla digal defu ko, la mu koy tere bàyyiwu ko, nee na bu mu leen wor, bu leen waru ci moom. Kon kii mooy Bastaami. Sa sëriñ Ibnu Qayyim nee na wa qaala Abu Yazid al-Bastaami law nadartum ila rajulin u'tiya, mooy li ma wax léegi, Ibnu Qayyim indiwaat na ko ci Madaarij Saalikiin. Wax jooju itam Ibnu Taymi indiwaat na ko ci Majmuul Fatawa. Moo tax layal na Bastaami. Boo demee ci Ibnu Taymiya, boo demee ci Minhaaju Sunnati Nabawiyya, da ngay gis mu naa wa mimma yuzkaru an Abi Yazid al-Bastaami min qawlihi ma fi l-jubbati illa Allah wa qawlihi ayna Abu Yazid wa nahwu dhalika faqad xamaluuhu ala annahu kaana min hadha al-baab. Kon loo gis ñu nettali ko ci Bastaami itam nuru lu wuteeg sharia rek ci xaalatu sukkur lay doon. Léegi maa fi jubbati xayrullah xeet yu wax yu mel noonu, sama biir bu mu Yàlla doo nga ci nekk wala yu mel noonu, loolu ci jamonoy màndi lañ koy wax, waaye nituk sunna la woon. Kon wax ne day dox diggante nit ak sharia te moom ci boppam mu doon woote jëme foofa, di woote ñu tënku ci sharia ànd ak loolu lépp nga ñemee koo sosal, loola ma ne lay benn ñàkk gëstu la wala ak ñeme Yàlla. Dem na ba ne al imam Zahabi nee na bu fekkee seeni téere ak kéefar niwu ci moom, kon xamut ak kéefar fan la ne. Zahabi de waxu ko ci tasawuf, kenn ci waa ku ñu askan tasawuf la ko doon wax, loolu mën naa leeral, waxut jëmi tasawuf ci boppam, kenn kuy askanoo tasawuf ci la ko doon wax ci tarjumaam benn. Kon loolu da ngay tadlis, ndax li ku dégg li ngay wax day defee ne Zahabi day sikkal tasawuf, loolu benn la. Ñaareel bi itam Zahabi ci boppam suufi la.
Nee na moo ko waxal boppam ne moom jël na xirqatu tasawuf. Nee na albasani xiraqa tasawufi cheikhuna almuhaddis alzahidu Diyaauddin Isa bni Yaxya al Ansari bil Qahirati wa qaala albasaniha cheikhu Shihabuddin Sahrawardi. Koo xam ne taalibe Sahrawardi ñoo ko solal xiraqu tasawuf, nga xam ne moom ci boppam da koy jël. Loolu sax bi wax nag Siyar A'laam Nubala. Sëriñ tasawuf itam da nga gis ne da leen tagg-tagg yu méttee métti. Gisoo ku ñu mel Sahrawardi day wax ne acheikh al imam al aabidu al qudwa al zahidu al aarifu al muhaddis. Kon yow mi doon wax naa waa tasawuf xamuñu xaddis, Zahabi nee na Sahrawardi al muhaddis, ànd ak ne kibaar muhaddis yu ci bari nag boo demee da ngay gis ne nit tasawuf lañ, waaye ñàkk xam la mu waral bari na. Nee na albasani xiraqa tasawuf cheikhuna al muhaddis zahid Diyaauddin Isa Ibnu Yaxya al Ansari bil Qahira. Te boo demee tamit ci tarjumatu Ibnu al Arabi, Dahabi nee na wala aalimu ida ariya min tasawufi wa taalluhi fa huwa faariqun. Nga xam ne moom sax borom xam boo xam ne dara ci tasawuf newut ca moom, ayib la ko jàppe moom Dahabi. Kon kii la waa ji wax naa mooy wax ne téere tasawuf ak kéefar da cee ne. Yow kay boo nekkul ci tasawuf baal, boo nekkul ci tasawuf yow baal Zahabi rek, waaye bu ko tuumal. Kon fekk wax yi nga xam ne mënoo koo dégg nga bëgg caa jeexal sa dund dalay tardeel rek. Mu ne Bastaami daa wax ne yéen da ngeen jël seen xam-xam ci nit koo xam ne daa faatu, mu jële ko ci nit ku faatu. Mu ne suñu xam-xam dañ ko jële ci Yàlla bi nga xam ne dund te du faatu. Nee na itam noonu dañuy wax ne sama xol moo ma wax jële ci suñu borom, yéen ngeen di wax ne diwoo ma nett li ak baayam. Waaye loolu itam li Bastaami bëgg a wax rek moo mat a xam. En tout cas boo demee ci alfatawa al xadis yi bu Ibnu Xajar nee na albastaami qaala ama alimta anna kalaamahu lissiddiqina wal awliyaa bi ilhaamin minhu lahum. Kon Bastaami saxal na fii ne sun borom subhaanahu wa taala ni muy waxee wali yi ak siddiqoon loolu ilham la. Kon noo ko mën a garaawale rek ilham moom lu sax ci sharia la. Kon ginnaaw Bastaami saxal na fii ne moom maanaam ni sun borom di waxee wali yu mooy ilham, yeneen baat yu mën a jëfandikoo yaa ko bëgg a ñàngal waaye ñàngut. Te lii Ibnu Hajar nettali na ko ci alfatawa al xadis yi ne Bastaami moo ko wax. Ànd ak ne waxi wali yooyu sax bu dee ko mel ni Bastaami moom daa mat a tey, ndax léeg-léeg ci xaal la ñuy waxe. Ànd ak ne wax ne day bañ sanat wala day bañ sharia yooyu moom wérut, ndax wér na ci moom ne da ko doon soññee comme ni ma ko rombe léegi ci ginnaaw. Waxaat na itam ne suufi yi dañoo am lu ñuy tudde kashfu ak ilham, wax ne Yàlla da leen di feeñu, da leen di wax yu da leen di feeñu ci ay nelaw, di leen di feeñu ak ay mbir yoo xam dañ koy jëlee ci ay nelaw. Waaw, loolu kay moom bu ko yemalee ci suufi yi rek dañ ciy boole sëriñ tamit. Ibn Taymiya nee na wa kadalika fi yaqazati faqad sabata fi saxiixi an nabi sallallahu alayhi wa sallam qad kaana fi l-umami qablakum muhaddasuun fa in yakun fi ummati fa Umar. Mu woy ne wa fi riwaayatin fi saxiixi mukallamuun wa qad qaala taala wa id awxaytu ila alxawaariyiina wa id awxaytu ila alxawaariyiina an aaminu bi wa bi rasuli wa qaala taala wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardi'iihi. Bal qad qaala taala wa awxaa fi kulli samaa'in amraha. Wa qaala taala wa awxaa rabbuka ila naxli Fa hada alwaxyu yakunu li gayri al anbiyaai wa yakunu yaqazatan wa manaaman wa qad yakunu bi sawti haatifin yakunu sawtu fi nafsi al insani laysa xaarijan an nafsihi yaqazatan wa manaaman. Lii sa sëriñ Ibn Taymiya ma ko wax, xoolal Majmuu al-Fatawa xaaju 12 bi, page 398. Kon Ibn Taymiya wax na ne mbir mi mën naa nekk ci yeewu sax moom nga xam ne du la fekk ci nelaw. Nee na sax na ci xadiis yonent bi wax ne am ñi leen jiitoon amoon na ñoo xam ne suñu borom da leen daan yënkiwal ba fekkee nekk na ci sama xeet. Kon Omar, suñu borom subhaanahu wa taala wax na ne wax yu ne xawaari yu ne muy saxaaba yi Isaa ya, nee na wax na nee na wax yu ne itam yaayu Muusa, nee na itam wax yu na yamb yi. Wax yu gu mel noonu nag Ibn Taymiya nee na suñu borom da koy def kurtub yonent, ñu ruti yonent. Léeg-léeg nag ja bu la koy wax yu mën naa fekk nga ne ci nelaw, mën naa fekk nga bañ a ne ci nelaw, mën naa nekk tamit ci baatu koo xam day biiw nii rek nga di ko dégg, nga ne kàddu gi day ne ci biir nit ki du ko génn. Mu ne waqad yakunu sawtu alladi yasmauhu xaarijan an nafsihi, mën naa doon kàddu goo xam ne itam day génn, nga du nekk sa biir, min jihati alxaqi taala ala lisaani malakin min malaikatihi aw gayri malakin. Nee na mën naa jóge ci côté Yàlla ci bàyyi ko ci malaaka, ci ay malaakam wala kurun malaaka. Kon sa sëriñ yow mboo lim saxal sax am na suufi yu ko saxalut foog na. Kon kii bul ne suufi yi rek da nga ciy boole Ibnu Taymiya, te Ibnu Taymiya sax da cee boole indi dalil yi boole ci. Kon bul ne waa tasawuf ndax haatif ak sawtoog manaam ak kashfoog yooyu yëpp tegsam bii làmboon. Kon la doon gën a jaadu mooy ñi ko wax, waaye bul ne suufi. Bu fekkee jëppoon Ibnu Taymiya suufi la, xaaju 12 bi page 398. Waxaat na itam ci xaaju 11 bi page 313, nee na fa ma kaana min alxawaariqi min baabi alilmi fa taaratan bi an yasmaa al Abdu ma la yasmauhu gayruhu wa taaratan bi an yara ma la yaraahu gayruhu yaqazatan wa manaaman. Nee na lu ci bokk nag ci xeeti xawaari yi ci buntu xawaariq yi, xeeti xarbaax yi nga xam ne ci buntu xam-xam la, léeg-léeg jaam bi day dégg loo xam ne moom dong moo koy dégg, wala muy gis loo xam ne moom dong moo koy gis. Loolu nag mën na ko fekk muy nelaw, mën na ko fekk tamit mu yeewu. Wa taaratan bi an ya'lama ma la ya'lamuhu ma la ya'lamu ghayruhu, ne léeg-léeg muy xam loo xam ne menum rek moom rek moo koy xam. Waxyan wa ilhaaman, léeg-léeg nag mu nekk ak wax yu, léeg-léeg mu nekk ilham. Aw inzala ilmin daruri, wala muy xam-xam boo xam ne mënees koo ñàkk xam, boo xam ne dañ koy wàcce. Aw firasatan sadiqa, wala muy firasa goo xam ne bu dëggu la. Wa yusamma kashfan wa mushahadatin wa mukashafatin. Nee na yu mel nii ne des na ko tudde kashfu, des na ko tudde mushahada, des na ko tudde mukashafa. Fa samaau muxaatabatun, nee na bu fekkee looy dégg la muxaataba lañ koy wooye. Wa ru'yatu mushahadatun, bu dee looy gis nag mushahada lañ koy wooye, wala ilmu mukashafatun, bu dee loo xam ne da nga koy xam mukashafa lañ koy tudde. Wa yusamma zalik kulluhu kashfan, nee na yii yëpp ne des na ko wooye kashfu, xeet yi yëpp. Wa mukashafatan, des na ko wooye itam mukashafa. Kon sa sëriñ bul ne suufi yi moo ñoo saxal kashfu, da nga naan ñi ko saxal,